Naan deretu nit bi, macc deretu nit, parce que lijjanteetoo problème de. Xam nga looy def mooy da ngay alimenter pour problème bañ a jeex. Te yéenay wax naan sénégalais yee ko def aliment. Tey ñaanuma ko Yàlla, Mame Ndiaye Savon wala Maman Vulgaire tey ku ci tëddoon da ngay déggaat ñu naan yéen sénégalais yi la, yéen sénégalais yi la, yéen sénégalais yi la. Kan mooy sénégalais bi nga xam ne tey nangu na toog wax dëgg? Ñi doon gërëm Mame Ndiaye Savon démb ci butigam toog def ko xarit, ñoo toog, ñooy toog léegi ci butigu Maman Vulgaire def ko xarit di ko gërëm. Gërëm am nga droit gërëm ku la neex, waaye wax nag nit ñi dañuy déglu te dofuñu. Fii TikTok bi fii nit ñi dañuy déglu te dofuñu. L'intérêt kenn nekkul ci Mame Ndiaye Savon wala mu nekk ci Maman Vulgaire, mais xam nga luy problème bi mooy ngeen bàyyi nit ñi ngeen di jàppe ay con. Ca gis nga Sénégal, xam nga lu ko yàq? Mayanteb xaalis, géer ak géwél moo yàq Sénégal. Géer ak géwél mooy comme tàmm nañ baatre, nit ñëpp a jaay seen ngor tey. C'est la réalité. Te ku ci jaay sa ngor ka nga joteel, da ngay wax naan daf la teg stress wala daf la teg nangam. Fii ku fi jàpp Mame Ndiaye Savon dénigré ko, xas nga Vulgaire, ndax mama dàqul Mame Ndiaye Savon, dàq ko ci benn côté, dàq ko solo ci benn côté, gënu ko rafet, am yorut lu mu yorut. Kon seen dénigré yi ay fen la. Ku fi jàpp Maman Vulgaire dénigré ko, xas nga Mame Ndiaye Savon, parce que Mame Ndiaye dàqul Maman Vulgaire, dàq ko solo, yorut lu mu yorut, gënu ko rafet. Kon vous êtes hypocrite, da ngeen a mën a fen. Loolu mooy wax bi. Duul ngeen mën a def. Ay jigéen ñooy jote, ku nekk ñëw dugg ci. Jigéen ñi yéen a leen gën a xam suñu biir kër yi. Jigéen ñi dañuy ñappante ñappante suñu biir kër yi. Waxuma la ñu liggéey de, da nga yor ñaari jabar ñu xuloo ci biir kër gi, raak ba naaw, nga ñëw aawo bi ne la ñaareel bi ne la aawo bee ma tooñ, sosal ko lu rëy, lu rëy, lu rëy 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 rëy. Sénégalais yéen a fi toog barki démb di xeexal Fàllu, dénigré tantay Fàllu, ne Fàllu tantam da koo jiiñ siif ci xale bu ndaw, ñu tëj ko 5 at. Sénégalais yéen a génn di jooy 5 at après ne Fàllu dañ ko tooñ, ba pare di dal ci kaw tanta ji, ca dara leeru leen ci, dara leeru leen ci, ay duul rek la, dara wóoru leen ndax Fàllu moo def wala defut. Ngeen waat ci nag ku ci teg nekk teg sa scénario, ñu àtte tëjaat ko, ñu àtte tëj ko 3 mois après ngeen siif parce que def ngeen harcèlement ci justice bi. Man noonu laa ko jàppe. Mënuñu juger nit ki tëj ko matul 3 weer, ñu tëj ko 5 at matul 3 weer, ñu génn ni deful dara. Ana tante ji tey? Normalement la justice devrait réconforter cette dame là et sa fille. Xale boobu mooy màggi suba nag, xale boobu mooy màggi suba comprendre l'histoire. Ñu ne ko dañoo tëjoon sa mag ndax siif 5 at après sa tante daw na, sa papa daw na, sa papa moo leen jur yéen ñaar ñëpp, waaye dañoo tijji ki tudd Fàllu, sénégalais yi dañ ko sot nangam ak nangam. Xale boobu muy dëgg mu bañ a nekk dëgg day révolté wu. Vous avez créé cette société là, yéen a ko créé ci seeni farfarloo, ci seeni farfarloo yéen a ko créé. Dans cette histoire là c'est déjà mélangé, mélangé, jaxasoo na ba pare. Kii xeex na, kii xuloo na. Li may wax loo ciy laaj lu dul toog déglu, d'accord? Fii xel la laaj, fii live bi fii xel la laaj. Ku amul xel nga dem Auchan nga jënd foofu yuuru ginaar nga lekk ko, ngeen bàyyi ji yuuru jën yi. Comme ça su may wax di ngeen topp. Bu ma génnee jëli exemple feneen rek ngeen réer. Waaw, léegi sujet Fàllu la, mais dama lay jox exemple ci sénégalais yi laa nekk pour nga comprendre, d'accord? Mani Fàllu, sénégalais yii di harceler Mame Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire di jël part, les mêmes sénégalais ñoo jël part ci Fàllu ak rakkam. Mag ak rakk ñoo jote, kenn xamu ci. Lii mooy réalité. Ah, lu justice te def instruction, lu ca justice xamul mënoo ko ca xam. Dañoo dem par parloo am. Lii laay jël ci exemple. Mani justice boobu nag, biñ demee ba pression am, bi Fàllu génnee, sénégalais yi ñoo toog ni Fàllu deful dara, daal di harceler tante ja mu dem, te justice a libéré. Dama ni les mêmes doomu aadama yi, ñun ñoo naan sénégalais moo harcelé, ñun ñoo naan ku violé nañ ko tëj, Ñun ñoo naan ku siif nañ ko yóbbu police. Bu demee police ñu tëj ko peine yu gudd, ñëpp ñooy taxawaat ni siifut. La présomption d'innocence existe, xamuñu ba xam siif na wala siiful effectivement, waaye la plaignante, on n'a pas le droit de l'harceler. Loolu mooy li tax ma ciy jël exemple, mooy fii ñu toog nii, am na victime, am na plaignante, am na coupable ou manipulatrice, waaye am na l'accusé, am na tamit ki nga xam ni mooy le présumé coupable. Les Sénégalais, nous, on n'a pas en fait l'habitude de donner ce qu'on appelle la présomption d'innocence. Mooy dañu dégg tëll rek juge ko ni damm na, teg ko ba mu baax nag. Seen xeex bi nag, dama leen di wax benn affaire, li ci commencé dugg sax dafa ëpp. Serigne Fallou ak Serigne Saliou ñoo ci commencé dugg. Da ngay romb ay nit yoo xam ne dañ naan waaw, Maam Ndiaye nangam nangam, photo Serigne Fallou bi mu teg ci ginnaaw ba mu demee Touba, nangam bi mu def nii patati kee moom taalibe Serigne Saliou la. Ñee di wax vice versa, ñoom ñëpp a yem. Ku ci nekk sa boutique nga teg ngan di photo Serigne Saliou wala sa photo Serigne Fallou di uppaajam di fa changer ay yére. Arrêtez d'être hypocrite, arrêtez d'être hypocrite. Bàyyi leen fen di jël Serigne Fallou di ko xeexeek Serigne Saliou. Maam Ndiaye Savon bu tegee photo Serigne Saliou, photo Serigne Fallou, kii tamit dafa teg photo Serigne Saliou. Dégg ngeen ma bu baax. Kii ay yére lay jaay, maman vulgaire, ca buy changé ci kanamu photo Serigne Saliou bi lay changé. C'est quoi le problème? Kee tamit photo Serigne Fallou la teg. Mais arrêtez, lu ñëw ngeen dugal ci Serigne Fallou, Serigne Babacar, Serigne Nangam. Yéen a ngi nii def ay photo Serigne Sall, photo Serigne Touba sax da ngeen ko def di yéeg ak moom ci kaw TikTok bi. TikTok bi ñuy ñappantee ay ndey. Kon elle a pas le droit de mettre photo Serigne Saliou ci photo Serigne Fallou ci boutique am. Mais yéen a mën a fen waay, yéen a hypocrite waay. Yéen Serigne Touba soxlaw leen, Serigne Touba soxlaw leen. Nit ñoo xam ne ay naaféq lañ, di wër di xeexe ay mbir, ku nu eenal duulal la. Ñoom ñaar lan lu fi nit kii def, kii def na ko. Kii photo Serigne Saliou la jël, kii photo Serigne Fallou la jël. Serigne Saliou doomu kan la? Doomu sëñ Moustapha Sy la. Serigne Saliou doomu Seexul Xadim la. Serigne Fallou doomu kan la? Doomu Maam Cheikh Fall la, doomu Seexul Xadim la. Et c'est quoi le problème? En fait, Sénégal benn affaire lañu bëgg, mooy bëgg nañ ko yor di battre, waaye boo battre ba pare nañ tégal sa ndey. Et regardez très bien ce qu'il a vécu Wally Seck. Xool leen bu baax Wally Seck li mu daj ci réew mi. Wally Seck t-shirt am lay sor, t-shirt bi am ay couleurs yu wuute, ñu dem taf ko ni góor jigéen la, dafa indi ay góor jigéen sax. Regardez comment vous l'avez harcelé Wally. Regardez comment vous avez harcelé Wally Seck. Wally Seck day dem ba teg concert am, ñu fekk ko fa, ñëw fii ci réseau yi, arc-en-ciel, arc-en-ciel nga xam ne couleuru xon ci lañ ko jëlee, parce que LGBT ñoom ñoo ñëw jël drapeau boobu, ñoom def ko seen drapeau, keneen daal warul def drapeau bi. Est-ce que vous êtes malade ou quoi? Ku sol yére boobu ñu ne la góor jigéen nga, ku ko sol ñu ne la góor jigéen nga. Doome xaraam yàlla bu tawee ba pare def xon boobu muy def ci kaw loolu, LGBT ñoo ko fa def. Loolu moo fi jiitu drapeau LGBT wala drapeau LGBT moo fi jiitu lii? Nit ñi di am ay drapeau yooyu di ko sol, waa LGBT ñëw jël couleur boobu ne mooy seen couleur, am nuñ ko tëralee. Fii ngeen fi harcelé Wally Seck ba papaam décédé, ngeen di wax lu ñaaw ci moom ak papaam. Bërki démb yaayam décédé, ngeen di wax lu ñaaw ci. En fait, vous avez que ça à faire. Te li ngeen di def nag, li ci gën a garaaw mooy da ngeen koy def di féexal seen xol. Quiconque parmi vous qui croit que Mame Ndiaye Savon est mauvaise, tu es plus mauvaise que elle. Parce que yéen a ngi def seen groupe pour lan? Pour daaneel doomu jàmbur. En fait, ñàkk fayda mënul paase sax ñu leen di leen gis ngeen di nekk ci ay mbiru gaaruwaale, ay mbiru kokkoli, ay mbiru gis ngeen li ngeen tàmm ci ngénte yi, moom ngeen di def instant yii ci butigu Maman Vulgaire.
Loolu ngeen nekk di defan yu ñappa ndayam yooyu. Da nga daan ñëw, ñu jàpp sa liir, wotal la ko, ngay tudd sa doom. Tu as rien demandé, ñu ñëw di gaaruwaale wujju ki ngay tudd doomam. Te ñoom ñaar démb ñoo bokk añe, bokk reer, di attaayaal seen jëkkër, di toogoon. Ñey ñëw ci ngéntali ñooy ñëw ñappa ndayam, lekk say laax, lekk sa añ, dëgg ndeyi musique bi, fecc fecc gi, sabar sabar gi, feesal feesal foos bi, buuseel ndeyi duus bi, tuur ndox mi ci biir kër gi, sa mam dëgg ci tarxiis, daanu damm après ngénte bi ba pare, ñu toog nag di la jëw, jaxase sa aawo ak sa wujj balaa ñuy dem. Ku la ñawal coro, waaw waaw, coro de lu mu ñawul baaxul. Coro, waaw waaw, coro kay, waay waay, jëm na sa doom ji bu màggee dina barkeel. Waaye doom joo xam ni ay bu ko bàyyam yónnee mu bañ, fekk am na koo xam ne bàyyi da ko yónnee mu bañ, aawo bi mer. Da ngeen di arrêté. Ici c'est le Sénégal. Le Sénégal nous appartient à nous tous. Laq doom, dóor doom du fi am, du fi am de, du fi am de. Maman Vulgaire mu ngi doxal yoonam, na doxal yoonam, te di ngeen ko buux ba mu tooy nag, tooy, xam ngeen tooy tooy. Da ngeen di jékki-jékki mu tëdd feebar, di jël ay perfusion, tooy, ngeen naan dëmm yee ko lekk, fekk dëmm lekku ko. Rythme bi muy liggéeyee, rythme bi àttanu ko, di liggéey, di coow, di def nangam. Bu yàggee dana toog ci kanamu laay bi di nelaw. C'est des êtres humains, ah. Ñaar ñii lan lan ëpp nit ñi ba tax 45 jours ñu nekk ci ñoom, plus que ça même? Parce que daal ku jooy ci kaw léegi, invité leen Mame Ndiaye Savon mu ñëw ci kaw live bi jooy. Mu ñëw jooy. En fait, vous êtes pas en train de régler problème. Looloo tax su ma gisee ay nit naan dañuy arranger problème bi wala nangam, dama dégg ñu naan Mame Ndiaye Savon def na vidéo, xawma baalu les Sénégalais jot baalu virtuel la. Fii c'est le monde virtuel, le monde virtuel sadique moo fi am. Comme nag procureur daf leen a tegee ngeen saaga ci biir foofu. Mais dama leen wax benn affaire, ah, Sénégalais yi li ñuy def lii, fi muy mujj du baax, fi muy mujj du baax, parce que beaucoup de femmes vont craquer, et je vous le dis, parce que li ngeen tàmm mooy jote nag Mame Ndiaye Savon buy jotee ak Maman Vulgaire, damay dem sot ko. Yow kenn laaju la ba yow ba nga jotee ak Mame Ndiaye Savon, lu tax dëggaloo sa bopp? Lu tax génnoo am li Maman Vulgaire am? Déedéet. Kon léegi li Maman Vulgaire am ngeen bëgg a làqatu. Lekk ngeen Mame Ndiaye, yéen a ngi dem di lekk Maman Vulgaire. Vous êtes des vampires, hein? Vous êtes des vampires. C'est tout simplement ça. Vous êtes des vampires. Le mot vampire. Amoo leen ngor ci xaalis, amoo leen ngor ci succès. Ku siiw réseau yi, ñun ñuy bëri fi ay nit wala ñu néew la fi, ñun dañ ko xam, dañ ko xam. Réseau yi dañ ko xam. Votre comportement, on l'a étudié, parce que ñun moom la ñuy dund, ñun ak yéen la. Sénégalais fii ku fi naan Mame Ndiaye Savon ñi mu bokkaloon boutique ñëpp dafa xuloog ñoom, daf leen a wor, dafa trahir, c'est pas vrai. Sénégalais, waxuma la boutique gu Mame Ndiaye Savon, wax naa leen ko fi démb, koo fi fat sa biir kër sax, buy génn day katt ndey kër gi. Noonu la lay def, noonu ennemi. Ñun ñooy sëkk jëf. Ñun ñi ngi taxaw ci temps carte mémoire. Carte mémoire dañ koy formaté ba mu set. Du ñu génn mukk di génnaale succès nit ki defal na ma lan ma defal, dama koy effacer ba mu set wecc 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 soo ko génn. Fii ku fi génn ci boutique gu Mame Ndiaye Savon, génnaale nga xaalis. Yow damay waay booy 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 booy, ñun ay nante lañ nag. Ñun gis nañ caaro yi, gis nañ feneen. Yéen seen nijaay yi sax daf leen jaayloo ci boutique wala boog boo xëyee di booy wàcc kees bi nii, foog nga ñappaale ci ndey benn 5000, benn 3500, dugal sa poche, daaj daaj fële condamné pour que suba nga am boutique. Loolu sax doyatul. Fii ban moodu moodu wala kan moo fi ubbil nit magasin kan? Kon ñun booy ay nante lañ nag. Kooku du xëy rek dem ubbi magasin de, day dóor magasin bi, di ko dóor ba mu daanu. Bu daanoo day dem liggéeyi ci beneen boutique, parce que bu xëyee rek ubbi dañ naan millionnaire la.
Day lekk, day daaneel sa commerce, yóbbu sa xaalis denc ko fenn, dem ci beneen boutique di fa liggéey, ñu koy fay 30 000 francs, muy deedeelu fekk ma nga denc sa xaalis. Bu liggéeyee ci boutique boobu 12 mois, xoolal borom boutique boobu bàyyi, demaat ci beneen boutique. Bu demee ci beneen boutique liggéeyaat foofu, bu bàyyee ci lay commencé nag jël xaalis boobu di ci investir. Sa xaalis la de, mais bu génnee ci yow rek investir ci day kii, déedéet, day jaar feneen, jaar feneen, jaar feneen. Ñu gis nañ, ñun gis nañ ko, ñun ay nante lañ, dofuñu, dofuñu. Salaan gaaw na jooy, waaye boo ko laalul du jooy. Ñii li ñuy dóorante ci seen biir lañ. Te nag def leen ndànk, ay sëriñ sax dinañ wax, def leen ndànk de. Gis ngeen bu leen procureur téyewuloon xale yii, dëkk bi toj na bu yàgg. Ñii seen coow lii sëriñ am na ci mbiru sëriñ. Dama wax ji leer nag, bàyyi leen procureur mu def joobam, bàyyi leen police mu def enquête am. Dama leen wax leen de, sëriñ yi am nañ ay vocal ak ay enregistrement, lu leer laa leen wax. Bu nu waxee yuuxu day jóg fu ngeen ko foogewul nag. May leen nit ñu jàmm, ku ci nekk jóg di may wax ay nit naan Mame Ndiaye Savon dafa war a baalu, dafa war a dem baalu. Mais ku baalu sénégalais yëpp kay, yow amatoo dara ca baalu bi sax mooy lan? Man jot man xoolal man baalu baalu. Ñaari jigéen yi jote, ah, ñaari jigéen yi jote duñu lijjanti seen bopp ñoom ñaar. Mais wax bi ñëpp a ciy dugg effectivement, mais nga am loo ci yem. Man bu doon man la damay ñëw ne la xaaral ma ñëw baalu la, ma woo la, dama leen di baalu ba ngeen téye seen téléphone. Waaw, baalu ñu àq moom kay baalu. Ma ne leen waaw, dama leen xaar leen ma wax leen baalu. Ma ne leen lan laa leen wax ba metti leen? Ngeen ne ma lii nga wax ba metti la. Ma ne leen ndey maa leen ko waxaat. Ñi mën a kott amuñu mbaam. Yéen da ngeen a réew, ay vaurien, ay vaurien yoo xam ne nii Mame Ndiaye bu daje woon ak ñoom du leen nuyu, Maman Vulgaire bu daje woon ak ñoom du leen nuyu. Du leen kenn ci ñoom du leen nuyu, bokku leen size man di profito ci ay affaires yoo xam ne on comprend pas. Ubbi na nag parce que yéen da ngeen a réew, ay vaurien yoo xam ni dañuy nekk fii waa ba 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 yow loo yow dèjà man ak yow a yam. Ban njëriñ nga amal Sénégal? Ban njëriñ? Yow la kan kii kaas ci photo Serigne Fallou bi wala photo Serigne Saliou bi? Dèjà sëñ Fallou xamu ko, Serigne Saliou xamu ko, doomu sëñ Fallou ak doomu Serigne Saliou kenn xamu ko ci, ay sëtam xamuñu ko, ndongo ya Serigne Fallou yar ak ndongo ya Serigne Saliou yar kenn xamu la ci. Yoonu murit xamu la. Boo demee Touba da ngay rang comme ñun. Ah, ku ci nekk bëgg janu le monde mouridisme, yaakaar ne yaa ko moom. Ku ci nekk daal yanu nga Serigne Fallou ak Serigne Saliou ak Serigne Touba, yaakaar ne yaa ko moom. Serigne Touba bu leen doon sant ngeen xeex, moom mu xeex. Serigne Touba bu leen doon sant ngeen xeex, moom dafay xeex. Seexul Xadim bi ko tubaab bi téye ba doyal, daf ko ni Seexul Xadim kaay ñu honoré la, médaillé la, coopéré ak yow, parce que danoo juumoon ci yow. Kenn ñu waxoon dañu newoon da ngay boo amee doole da ngay jël ay jaasi sonkonteeg ñun tout deret. Seexul Xadim ne leen coopéré wu ma, soxlawu ma médaille. Dafa xeex, dafa dóor jaasi, dafa saaga ndey. Ku ci nekk yéen def benn coopération, ngeen ni da ngeen di xeexal Seexul Xadim wala da ngeen di xeexal nangam. Yow nooy teree kuy saaga? Da ngay gis ku naan Maam Ndiaye Savon day teg photo Serigne Fallou, Serigne Fallou nekk fa yoonu murit muy wax ay bal. Doomu yaa ngi def photo Serigne Touba ci kaw TikTok bi di wax ay bal, wala dem fu lay waxee ay bal, wala nga dem foo xam ne ñu ngi la fay wax ay bal, nga def photo Seexul Xadim. Bébé Rasta bi mu fiy saaga Serigne si, lan moo ko waraloon? Ci nan la commencé? Jigéen la doon saaga, am ñu fa yéega photo sëñ Moustapha Sy di wax ak moom naan ko bàyyil jigéen ñi ngay saaga, ba naan ko dinaa lay yàq.
Lii la waa ji wax, Bébé Rasta daggal ko, mu wat ci sëñ Moustapha Sy, sëñ Maam Abdou Aziz de Bébé Rasta daggal ko ndey, jékki-jékki dérapé, ne ko yow ak sa sëriñ sax laay boole, jaar fu bon. Nit ñi nekk di gën a ase, di yéeg di wax, tiijaani di yéeg di wax ak photo yi nangam, muy gën a dagg photo bu yéeg mu capturé ko taf sëriñ boobu. Jékki-jékki murid dugg ci ne dañuy xeex parce que kenn du saaga tiijaan yi, tarixa tarixa la, ñenn ñi xamul nu mu demee. Nous, on a assisté le début, dañ ko doon kepp ñàppa ndayam mu yem. Mais ku ci nekk dugg ci ñëw def photo Serigne Touba, wane ni Seexul Xadim ngay défendre, photo Serigne Saliou, wane ni photo Seexul Xadim, Serigne Saliou ngay défendre, muy xëcc photo yi benn par benn di taf di dagg. Aujourd'hui, est-ce que c'est réglé? Il est disparu. Ñii naan dafa feebar, ñii naan dafa nangam. Non, peut-être il vous a blessé, après il est parti. Parce que lan lay waxati ci réseaux sociaux yi bu fi ñëwee? Saaga na ñëpp, saaga na lépp, saaga na sëriñ sëpp. Tey nag après fi ngeen mujjee mooy def seen clan contre Halima Gadji. Il est décédé, elle est décédée, pardon. Avant ça, kan moo fi gaañu? Eva Seduction. Lan ngeen jël seeni xuloo ñoom utiliser le mot korte, ni Mame Ndiaye moo ko korte. Ma génn fii ne leen da ngeen di duul parce que da ngeen doon bëgg liveur yi jàpp ci yéen, yéenay wax yéen a gëm yàlla ba maam dëggal boppam. Ñeneen ñi taxaw ne leen duul, ngeen reculer waat parce que moment boobu recul boobu, parce que bëggoon ngeen comme Eva Seduction da ngeen doon lekk ci moom dara, ngeen bëgg accompagner néewam bi ak wax bu ñaaw. Léegi nag kiy dund ngeen traumatiser ko, bëgg teg loolu ci psychologie, ngeen reculer waat ne xaaral, comme Eva nekku fi, xëy na rangé wu si Mame Ndiaye dinañu jox dara, mu dëggal boppam, bañ ne mooy publicité boppam. Aha, mama fël la. Donc coow lii kese la. Eva Seduction, yar na ko yàlla xaare àjjana. Mama Vulgaire nee na publicité la wu leen parce que effectivement mën na ko defal boppam. Donc Mama Vulgaire jote na ak Eva Mama ak Mame Ndiaye Savon. Donc comme ku bees la, da ngeen fa wut dara pour que ëllëg ngeen mën a publicité. Xoolal bare, xoolal téye boutique am. Mama dans quelque temps dañ koy tere TikTok bi. Ay waa këram, bu fekkee ne ay nit lañ dëgg, bu fekkee ne ay nit lañ, riir mii di ñëw, barki Serigne Touba dinañ ko ni teggil sa tànk ci réseaux sociaux yi. Ñoo lay affiché, ngay retaan di kontaan. Loolu la ñuy enregistré pour suba bu ñuy dal sa kaw. Le Sénégalais, ñun on aime le mot chantage, dañ ko bëgg te dañ koy jëfee, dañuy chantageaate. Buñ la bégalee ba pare, dañu naan taxaw nag rek di xaar, ñi naan tu m'as pas remercié, tu m'as pas appelé. Petit à petit, ils vont dire que maman Vulgaire, elle est arrogante, parce que lii dafa bees. Bu nu sonnee ci daw ak ñëw bi, dañuy commencé naan dafa arrogante, du wuyu kenn. Ñaar ñett koy wax, ñu commencé di ko dénigrer. May wax, xoolal jour bii nag ñu koy tàppateel di ko jay, muy retaan. Xoolal ni mu doon waxee ak baaba, xoolal bi fa kii nag duggee ni mu waxee ak moom, xoolal kii ni mu dugg. Yéen a foo, ñun ñoo foo laa wax. Man maa gën a man ci laa bokk, ci laa bokk. Nañ ko defante rek, nañ ko defante, nañ ko defante. Dañu am léegi nag.